Boobaak léegi ñoom ñu ngi koy sàmm. Tey ñu ngi fii ci côté fi nga xamante ni mooy ñaari tali ci deux voies yi, ngir ànd ak ñoom ñu def li nga xamante ni mooy seen doxu ñaxtu ngir manifester wu wane ni ñoom duñu nangu mukk li nga xamante ni mooy mbirum ñaari tur yi. Mi ngi noonu, ñoom ñëpp rek nag ànd nañ ci li nga xamante ni tey mooy woote bi. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo ziar.
Ma waral tey teewaay bi?
Mais jullit laa, jullit laa, ma bokk ci xeetu Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, juddoo ci réewum Cheikh Ahmadou Bamba, juddoo ci réew maam El Hadj Malick Bou Kounta Ndiassane Baye Niass ak jàngu bi. Kon man sama teewaay fii lu ma war la. Jullit laa, dama war a xeex lii di góor jigéen. Ñooñu ma lim tey muy mag yu baax ñooñu ak ci ku ñuy jokk muy Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, muy gën gi mindeef. Ñooñu bëgguñu góor jigéen, dañoo rëbb góor jigéen. Seydina Mohamed li mu wax moo ñu ëpp yërmande, nee na góor jigéen dara daganul ci moom lu dul rey. Léegi nag ñun bu ñu nekkee ay jullit, doon ay ndaw, ñu juddoo ci réew moom noonu, mais ñu ñëw taxaw fii, Yàlla may ñu jot, may ñu kattan, may ñu wér gu yaram, dañuy ñëw taxaw xeex ko. Dañuy ñëw xeex ko ci njëkk ak teranga, même donte ñaari nit moo fi nekk. Dañuy ñëw ñàkk suñu ñàkk boobu, ñàkk boobu bànneex la ci ñun, parce que bëgguñu góor jigéen. Gis nga réew mi nu fu mu toll nii, dara waralu ko lu dul mbugal bi ñu di mbugal, te góor jigéen ñi rek ko waral. Yow naka la góor di mën a tiimee moroomu góoram? Loolu mënu ma ko concevoir déjà. Benn loolu ci xel la, ci xel. Naka la góor di sekkee ak góor ci yenn genre intimité yi nii, ak li Yàlla wax ci jigéen, fonk leen jigéen ñi? Xam nga yow sama côté bi nii ma nekk nii, yaa ngi may déranger, mais kii déranger ma ndax jigéen la. Te Yàlla dafa ne fonk leen jigéen ñi, yokk leen xeet Seydina Mohamed ci jigéen ñi, ngeen jur yokku xeet gi. Mais yéen ngeen ne yéen da ngeen di bëgg lu salte, da ngeen di bëgg lu bon. Waaye nag Yàllaay atte jamono ji tamit, parce que dafa amoon nguur gi fi, dafa amoon opposant fi taxawoon, jël nguur bëgg koo tilimal ci góor jigéen. Nekkat Macky Sall moo bëgg a criminaliser, moom moo bëgg a, nu mu tuddati sax, di yor agenda wu góor jigéen. Léegi nag tey ñoom ñu falu, ñoom ñu ne woon bu ñu faloo dañuy indi loi boo xam ne dafay criminaliser góor jigéen, moom la ñu njëkk a voté. Tey Yàlla jox leen majorité absolue, jox leen pouvoir yëpp, ñu wanaat seen wax. Ànd sàmm jikko yi jël seen jikko yi réeral ko, gisatuñ ko, parce que ñoom démb dañ ko doon politiquer. Léegi nag Yàlla këpp seen kaw, wan leen ni tey seen nguur la ab góor jigéen ñëw ci dëkk bi ba immeuble daanu, ci seen nguur la ab góor jigéen feeñee ba ñuy walante ay sida. Soxor weesu mënutoo bañ loolu. Léegi nag man li may ñaan pour terminer ko loolu mooy képp kuy layal góor jigéen, Yàlla na la Yàlla jox doomu góor jigéen ak sëtu góor jigéen. Képp ku ko bëgg rek, ku koy layal wala di ko jéem a def nii, Yàlla na la Yàlla may doomu góor jigéen wala sëtu góor jigéen, ndax góor jigéen baaxul ci àll, baaxul ci kër. Abdou Karim nee na jëfu xaj dem leen ca xaj ngeen def ko foofu, waaw, waaye du ci réew mi. Jaajëf.
Muy kàddu yi am solo yi nga xamante ni ñoom waa Nitu Dëgg yëkkati nañ ko ngir ñaawlu li nga xamante ni tey moo waral seen génn, muy di ñaxtu rek lépp lu jëm ci mbirum ñaari tur yi. Loolu nag tax tey nu génn ngir rek di fàttali ñi nga xamante ni tey ñoo fi nekk daan xeex ak ñoom di ànd di waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñoom gis leen ñu ngi leen di interpellé ngir rek ñoom ñu jukk ngir daal di ñëw ci li nga xamante ni. Maa ngi lay nuyu, naka xewal yi? Gisee tey Amidou, tey naka nga gisee tey ànd bi nga xamante ni tey waa Nitu Dëgg jug nañ ko tey fas yéene di xeex? Naam, am nañu habitude bi, seen valeur muy lu jëm ci wàllu mbirum ñaari tur yi. Tey lu génn ngir dénoncer ko, waaye tamit aussi gis ngeen fi nga xamante ne foofu la xeex bi toll ak ni nu gisee ni nu interpellé ñu bëri ci Sénégal, di ay surprise yoo xamante ne gis nañu ko Sénégal, ñoo xamante ne kenn foogeel woon borom ñaari tur yi nu doon ko. Mu doon loo xamante ni daal mi ngi law, doon benn phénomène. Tey lan moo waral génn bi ak ban jàngat nga ci am?
Waaw, non, mais tey li ko waral mooy date bi, jour bi d'abord c'est symbolique, parce que jour 17 Badar la, xare Badar moo tombeek bés bi, tombeek àjjuma. Ñun dañuy tuub, dañuy tuub, tuub national la ñuy def, tuub la ñuy def, loo xam ni nguur gi ñoo ko waroon def, ndax réew moo xam ne dañ faa tooñ Yàlla, réew moomu du mën a am dara, barke du fa am, sutura du fa am, te dañuy nekk en danger. Bésu Badar nag ndamu l'islam la woon, mais bésu Badar tombeek Sénégal, ñu jàpp ay góor jigéen, góor jigéen yi nombre bi di gën a yokku saa yoo yeewoo, te Yàlla ne tukkal na ci àdduna. Moo tax ñun ñu woote Nitu Dëgg valeur Abdou Karim Gueye. Kon doomu daara yi war nañu daara yi, sàmm jikko yi war imaam yi, war sëriñ si. Abdou Karim Gueye mi nga xam ni moog waa Nitu Dëgg valeur ba muy nekk moom kese képp kenn dong di ko xeex, moo tax ñu jël xeex boobu, xam ni léegi combat wu góor jigéen nekkatul combat parti politique, parce que benn parti politique ñemewul combat góor jigéen. Gisu leen benn parti politique di ci mobiliser, gisu leen benn chef de parti di ci fësal boppam. Ni ci Ousmane Sonko ragal, loolu la ci yeneen chef de parti yi tamit ragal. Moo tax ñu bëgg ko def combat peuple, yóbbu ko ba référendum, parce que benn parti ñemewu ko.
Mbirum Yàlla la nag. Kon ñun Yàllaa ñu tax a jóg. Yàlla alxuraan la am, ñu ñëw jox ko alxuraanam, jéggalu ci, ñaan ko ci Badar pour Yàlla defal ñu ko criminalisation, parce que lu Yàlla criminalisé la, nit munu ci dara. Kon nag li ñuy leeral mooy ñëwuñu fi pour wane ni Sénégal yëpp nañu génn, parce que loolu la xeex la boo xam ni benn parti ñemewu ko.
Mais premier ministre neen da ngeen koy politiquer.
Dégg nga, premier ministre waxuñu waxam, moom jënee nañ ko ci wax ji, parce que moom bokkatu ci. Moom ba mu nee day def loi buy prononcé ku koy dénoncé, moom ci la ci génn, il est auto exclu. Li wax ji mooy ñi war mooy sàmm kàddu sa jikko yi, jëloon sëriñ si signé loo leen, jëloon imaam yi signé loo leen, ba pare xas si Macky Sall, wax ci Macky Sall lu nekk. Macky Sall ne du fi am, Macky Sall ne du ko fi def, kii ne dafay toléré, ñoom ñu bàyyi ko ànd ak moom. Premier ministre ba mu leen félicité biir assemblée lañ ci pare. Suñu amee ñu ñuy rendre hommage, c'est Mame Makhtar Gueye, imam Massamba Diop, Abdou Karim Gueye, ñoom Blaise ak ñoom Ousseynou, ñi nga xam ne ñoo yor nitu dëgg. Ñun ñooñu la ñuy rendre hommage. Ah, léegi nag li ci des, premier ministre moom bokkatu ci, parce que moom nee na tolérance, te Yàlla toléré wu ko.
Des projets de loi bi mu dugal, da ngeen ci àndul?
Dégg nga, projet de loi, loi amoon na fi Macky Sall, amoon na fi loi justice pour Macky Sall. Bu dee dañuy àtte dëgg rek, loi am na fi, yokku ci wàññiwu ci. Lim ci yokk mooy protection. Ñu Yàlla protégé wul nga leen, da nga leen di protégé. Waa léegi sàmm jikko yi, imaam yi ñoom nee nañu juste juriste yi ñoo leen ne loi bi boo ko criminalisé day am insécurité juridique. Waa léegi imaam yi ñoom ñoo mën a teg waxu Yàlla. Yàlla ne criminalisé, yonent bi ne rey criminalisé, ñoom ñu ne juriste yi la ñuy déglu, école Jules Ferry. Waa doomu daara yi jël seen photo leader ne doomu daara la ñu boole ci seen photo leader, fàtte alxuraan, fàtte daara. Léegi nag profanation daara yi moo war a dakk, profanation imam yi moo war a dakk, ak doon dem profanation ne sëriñ la ñu nangam la ñu san. Ana sëriñ yi woote woon ne ku wooteel bii liste wooteel nga góor jigéen? Sëriñ yooyu fi lañ fekk Mélenchon, waxuñu ci dara. Kon nag xatmu bi la ñuy waaj a jàng, te bu ñuy jàng xatmu ñëpp ay teewlu. Mais li ñu mën a wax tey mooy tey bésu tuub la, tuub national, te à partir tey dinañ ko inscrire mu nekk tuub national. Le combat nag, c'est pour le référendum, pour le peuple. Xaaratuñ ci parti politique, xaaratuñ ci nguur gi. Yàlla la ñuy xeexal, alxuraan la ñuy xeexal. Donc référendum, donc peuple bi moom moom affaire bi, parce que homme politique ñeme muñ xeex góor jigéen, muy Ousmane, muy yeneen parti d'opposition yi tamit, kenn ñeme wu ko ci. Loolu na leer ci bopp ñëpp.
Merci beaucoup. Muy ay kaddu yu am solo mu yëkkati ko, waaye tamit aussi dañuy teewlu rek li nga xamante ni mooy xatnu bi nu jàng ko gannaaw bi nga xamante ni ñëw nañu fii nu doon wàccee kamil. Ñi ngi noonu toog di wàcce kamil, di fas yéene jàng xatnu bi, daal di ñaan. Defe naa daal fii mooy seen terminus ngir après rek nu daal di wax tey lu waral jataay bi, waaye lan moo tax tey nu ñëw fas yéene rek xeex li nga xamante ne mooy mbirum borom ñaari tur yi. Waaye gis ngeen ni nga xamante ni ñoom la ñu ñaawlu, ñi nu ne bokkaloon combat bi, nu ànd ak ñoom porté woon ko, mu bokk ci ànd sàmm jikko yi ak ñeneen ñi nga xamante ne ay politiciens lañu, ñu ñëwoon fas yéene woon xeex mbirum góoru ñaari jigéen, dig leen ni dinañ ko criminaliser. Tey kenn ku ne ca la nga nekkoon nga jóge ca, ñoom nu porté ba léegi combat bi di ko xeex. Yaa ngi gis noonu Karim Xrum Xax mi ngi noonu.